Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwata illa billahi alali alazim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi alladi la yadurru ma al ismu shay'un fi l ardi wala fi lsamaai wa huwa samiu alalim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax. Seen xarit Cheikh Assane moo ñëw ak yéen tey, indil leen secret nopp bu doy waar lool lool lool. Ñi nekk di ngeen jàkkaarloog moom, ñu liggéey ko ci xaatim bi ni ngeen gis muy muqammas bi. Ngi gis ñu warale ko yuhibbunahu ka hubbillahi walladina amanu ashaddu hubban lillahi. Xaatim bi gis nga nuñ ko bindee nii, noonu nga koy bindee. Soo ko bindee comme nuñ ko bindee nii ba pare, incha allahu rabbi, nga dugal sa tur ak turam moom ki nga bëgg a nopp ci biir xaatim bi comme niñ ko defee noonu. Gis nga non foofu ngay dugal ñaari tur yi nga xam ne moom nga bëgg ñi ànd, ñoom nga bëgg ñi booloo. Su ko defee nga jël kayit bi, nga lem ko, nga def ko téere, takk ko ci sa ndigg, incha allahu rabbi. Buñ ko ëwee ba pare, nga def ko téere ndigg. Boo ko takkee ci sa ndigg li, yaa un zikr à faire, incha allahu rabbi. Nga jël dog bi nga xam ne moom moo topp ci loolu, nga jël dog bi liggéey ko 3 jours, incha allahu rabbi. 3 jours nga koy liggéey, nga gis résultat buñ la wax. Dog bi nag mu ngi nii ngeen di gis: astaghfirullah 100 yoon la, allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim 100 fois, allahu qaxaaru 7440, yuhibbunahu ka hubbillahi walladina amanu ashadu hubban lillahi, nga wérde ko 114, mooy limu jaamia, incha allahu rabbi. Boo ko jëlee nga liggéey ko noonu chaque jour ba muy 3 jours, incha allahu rabbi, li nga soxla ci nopp boobu moom di nga ko am, nem som na Yàlla, incha allah. Nopp bi nag dafa jéggi dayo trop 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 trop, amul kenn koo xam ne mën nga cee rëcc, incha allahu rabbi. Di leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi, incha allah, tey aimé vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.